Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fédération daayira Serigne Omar Diop diaspora, Matar Gueye secrétaire général, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am yéene defal leen bilan wu 2019 2020 ci ndigalu Serigne Khadim Diop mi jëwriñ, Serigne Cheikh Diop mi jëwriñu fédération bi yëpp, ci kilifteefu Serigne Malick Diop mi fii Serigne Omar. Yàlla na suñu borom yàggal ko fi. Balaa booba dañuy rek ñaanal suñu kilifa yi fi fekkoon daaw, njëkk ci Serigne Mbacke Diop, sëñ Marabu Diop, sëñ Makhtar, sëñ Basiru Diop, Soxna Asu Diop ak bépp kilifa rek, sëñ Naar Assane boo xam ne bàyyeekoo na fi, suñ borom xaare leen aljana. Xam naa bilan bi day tënku ci ñaari mbir: ay entrée de fonds di lépp luy dugg, sortie de fonds di lépp luy dépense. Entrée de fonds yi, buñ koy xayma, dañ ciy boole li desoon ci kees ga ci 2018, nekkoon ci tolloon ci 659 600. Buñ ci dollee versement yi ñu jot ci 2019 ba di 13 055 250, dolli ci waat versement yi ñu jot ci année 2020 toll ci 5 157 150 ndax Covid bi, ak li ñu dajale ci terrain boobu ñu fàggul sëñ Omar Diop toll ci 2 175 000, boole koog la waa Sénégal joxe jënd terrain ba, ak li nga xam ne moom la waa Italie dajalewaat di 313 000. Boo boolee entrée de fonds yooyu yëpp, moo lay jox 21 360 000. Kon loolu mooy li dugg. Li génn di dépense yi, dañ koy tàmbalee ci versement yi ñu def Sénégal muy année 2018, muy année 2019 ak 2020, toll ci 11 500 000. Terrain bi ñu fàggul sëriñ bi, wax nañ ko sànq, li duggoon 2 175 000 la ñu décaissé, la ñu génne pour yóbbu ko pour terrain ba. Xalifa sëñ Omar yi ci seenuk àddiya, seeni tawat ak seeni soxla, yóbbu nañ fa lu toll ci 2 350 000 ci xalifa yi jële jóge ci sëñ Mara bu Diop ci sëñ Malick mi fi ne. Social bi mu doon pàcc bu am solo ndax Covid bi dañoo dab ci 2020 bi, ba tax na mbokk taalibe yu bari mu am ay ndimbal yu ñu génne, daat leen koy jaajëfale, daat leen koy jox ci seeni jafe-jafe. Ba tax na social bi yëpp yëpp yëpp, buñ ci boole ak jaxal yeeg yeneen affaires yu ñu def, mi ngi toll ci 4 195 300. Loolu ci diggante 2018, 2019 ak 2020. Imaam ak daara ja ñi ngi fa yóbbu 900 000, muy sëñ Mbay Gambi ak imaam Cheikh Abdou Diop. Boo boolee kon sortie de fonds yi di dépenses yi, totalisé 21 120 300. Kon revenu yan amoon di 21 360 000, boo ci génnee dépenses yi 21 120 300, li ciy des ci kees gi war a toll ci 304 700. Kon xam naa loolu mooy bilan bi nga xam ne moo fi tënku, 304 700 mooy li des ci kees gi. Waaye balaa ñuy pare kàddu yi, di jaajëfal rek bépp mbokku taalibe, bépp membre boo xam ne lu Covid metti, lu jamono metti metti, jël nañ seenu pas-pas ak seen bëgg Serigne Omar, ba tax na dajale nañ seenu koom yóbbu ko ci liggéeyu suñu kilifa gu tedd googu Serigne Omar Diop. Kon loolu mooy bilan bi nga xam ne amoon noonu yéene yeggal leen ko. Ñu ngi leen di tuubal bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiika, jërëjëf Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu, ci leeral yu am solo yi, waaye di jaajëfal mbooloo mi bu baax ci seen pastéef, ci seen dogu ak ci seen yitte gi nga xam ne may nañ ko Sëriñ Omar, wóolu gi nga xam ne wóolu nañ ko Sëriñ Omar, ba saa su ne lu jamono naqari naqari, luñ leen laaj ci Sëriñ Omar ñu joxe ko, kooku amuñu seen fay. Waaye Sëriñ Omar mi ngeen koy defal am na pay, te ëllëg yowmal xiyaam dana leen ko fay, te fii it lay tàmbulee, ndax waxoon na ne man lew may taalibe, ëppalante wu may taalibe, waaye sama taalibe bi faatu ba nde ko jay ci bàmmeel, bala maa tëdd man Omar danaa xam nu mu fa nekkee. Kon kooku ngeen di liggéeyal mën na boppam. Yàlla nañu bokk fay bi jaay Cheikhul Xadim.
Xalifam bi nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Malick, sunu borom yàlla na ko fi yàggal te wéral ko bi yaay Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa, ak suñu xalifa bi nga xam ne mooy porte-parole ak jëwriñam sëñ Cheikh Ngabou ak mboolem njabootu sëñ Omar gi. Ñu ngi jaajëfal mboolem jëwriñ yi, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek liggéey baa ngoog bum laal suuf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.